Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant tey jii ci suba teel bi, te di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñuy déglu suñu njàngale saa su nekk ak suba gu nekk. Mbokk yi, di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yesu Christ nga xamante ni jaare ci moom ak ci moom ci la ñu mën a am mucc. Mbokk yi, sama xol fees na lool ndax melokaan bi ñu war a am jëmale ko ci Aji Sax ji. Kon Yàlla li mu bëgg mooy ñëpp bëgg ko, waaye tamit moo ñu njëkk a wéy, moo ñu njëkk a bëgg. Kon dañoo war a wéy ci mbëggeel googu, mbokk yi. Kon Aji Sax ji dafay kuy sàmm kóllëre. Suñu xalaatee suñu dund, xalaat lépp lu mu sàkk, dafay loo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir màggal ko, waaye ngir gërëm ko, ngir sant ko, ngir yëkkati turam, xam ne moom rek mooy Yàlla, te moom rek moo war a nekk Yàlla. Bu dul moom amul leneen lu ñu war a méngale wala lu ñu war a tuddee Yàlla lu dul Aji Sax ji, mbokk yi. Kon ak mbégte bu rëy laa àndal ngir wax leen, waaye tamit ngir bokk ak yéen séddoo kàddu Aji Sax ji, muy kàddu gi ñu mën a musal, waaye tamit kàddu gi ñu mën a gindi, kàddu gi ñu mën a xamal lan mooy coobare Yàlla ci dund kenn ku nekk suñu mbokk yi. Mbokk yi, tey li ñu war a waxtaanee beneen ponk bu am solo, muy ban melokaan, ban taxawaay la ñu war a am jëmale ko ci Aji Sax ji, ki nga xamante moom moo ñu sàkk. Gannaaw Yàlla, gis nañ taxawaay bi mu am ci àdduna ci, maanaam ci ñi nga xamante moom la sàkk, ndaxte dafa bëgg àdduna sépp, way ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci biir, waaye ñun tamit doomu aadama yi mu sàkk, ban taxawaay la ñu war am jëmale ko ci Aji Sax ji? Am na ñetti mbir yu ñu war mën a lim. Mooy dañ ko war a bëgg ci lu njëkk, ñaareel bi màggal ko, ñetteel bi teral ko. Kon ñett yooyu la doomu aadama war a am jëmale ko ci Aji Sax ji. Ci lu njëkk bëgg ko, ñaareel bi màggal ko, jaamu ko, ñetteel bi teral ko. Kon ñetti ponk yi doon na lu am solo. Et bu ñu jàngee ci Deutéronome, ci Kóllëre gu njëkk, Ancien Testament, saar 6 ay 5, waaye nañu tàmbale ci ay 4 ak 5, dafay wax ne maanaam Israël, déglul Aji Sax ji sa Yàlla, moom mooy jenn Yàlla ji am, moom képp mooy jenn Yàlla ji am. Ay 5 mu ne na nga bëgg Aji Sax ji sa Yàlla ak sa xol bépp, sa ruu bépp ak sa doole jëpp. Mbokk yi, lii la Musaa, ki nga xamante ni moo nekkoon kilifa ci jamono yii, nekk ndigal yi nga xamante moom la jottali mbooloom bani Israël. Mu ne Israël, mbooloom mi, déglul Israël sa Yàlla Aji Sax ji, moom mi nga xam ne mooy jenn Yàlla jàmm képp. Kon ci lu njëkk, nit ki dafay war a déglu kàddu Aji Sax ji, ràññee, xam, waaye tamit ñaareel bi yoon ngir mu mën a bëgg Aji Sax ji. Ci lu njëkk, bëgg Aji Sax ji ki nga xamante moom mooy sa Yàlla. Waaye tey jii laaj bi ma la bëgg a laaj: ndax Aji Sax ji mooy sa Yàlla, wala am na leneen loo làqu, wala am na leneen loo yaakaar looy tuddee Yàlla ca wet ga? Wala tey jii mën ngaa wax ak kóolute gu wér na Aji Sax ji mooy sa Yàlla, Yàlla Ibrahima, Isaax ak Yankoba, nga bëgg ko. Ñaareel bi, nga bëgg ko sa xol bépp. Loolu nekk na jafe-jafe bu rëy ci doomu aadama, ndax Yàlla li tax ñu war koo bëgg suñu xol bépp, ndax suñu xol la soxla ci ñun, mooy li gën a am solo. Ak leen liñ ko mën a jox, xaalis ak wurus ak màggal ko ak leneen, waaye loolu lépp baax na, waaye li nga xamante ni moom ci boppam moo koy doy mooy ñu jox ko li nga xamante moom mooy suñu xol. Ñaareel, ñu bëgg ko ak suñu ruu bépp, suñu ruu di ko màggal guddi ak bëccëg. Ñetteel bi, ñu bëgg ko ak suñu doole jëpp, maanaam lépp lu ñuy yëngu mu mën a nekk doole fu ñu koy jëmale ci ki nga xamante moom mooy Aji Sax ji ngir coobareem. Ñu bañ a jëfandikoo suñu doole ci nasaxaay wala ci neen, waaye suñu doole mën a jëfandikoo ci lépp loo xam dafa yokk ay mbiram, waaye suñu doole ngir luy avance loo nguuram, suñu doole luy jëmale kanam nguuram, suñu doole li nga xamante ni coobaram la, suñu doole ci li nga xamante ni ci moom lañ koy jëmale, waaye ñu bañ koo jëmale ci lenn li nga xam dañu yàq suñu jot, wala lenn li nga xamante ni neexu ko, wala rawatina du coobareem. Kon mbokk yi, lii la Moussa wax mbooloo mi ne Israël, na nga déglu sa Yàlla, nga bëgg ko, bëgg Aji Sax ji ak sa xol bépp, ak sa ruu bépp, ak sa doole jëpp. Loolu la Yàlla laaj Israël, te moom lay laaj kenn ku nekk su ñun, ñu mën a xoolaat suñu diggante, waaye suñu taxawaay bi ñu war a am jëmale ko ci Aji Sax ji mooy bëgg ko.
Ràññee ne mooy Yàlla moom képp, waaye ndax ràññee nga ne mooy Yàlla? Ndax gëm nga ne moom mooy Yàlla ji la sàkk asamaan suuf? Ndax gëm nga ne mooy Yàlla ji nga war a bëgg, màggal ko moom rek, teral ko, waaye jaamu ko, waaye jox ko sa xol ak sa jot, sa doole jëpp? Wala am na leneen loo mën a méngale ak Yàlla ba tax ci loolu nga yaakaar? Mbokk yi, na la Yàlla barkeel nga xalaat ci kàddu yi, te di la wax jërëjëf bu baax. Wéy leen dem YouTube ngeen abonné. Mbokk yi, ba beneen yoon.